Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne. Ah, nee naa la borom dëkk bi, damay faral di wax naan maak moom chaque 2 jours dañuy tasante, waaye li may faral di wax, chaque 2 jours damay bëgg ñu tase, mais chaque 2 jours yooyu noonu moom mooy doon problème bi, ndax gars yi ñenn ñi dañuy nekk ci lii te moom mooy Dalla Ndakaaru. Ah, ki nga xam ne wax dëgg neex Yàlla moo téye Ndakaaru ci loxoom, ki nga xam ne moom Ndakaaru daal Ndakaaru nag. Tey nag dafa mel ne da ngaa ñëwee ak beneen facette tey, wuteeg neneen ni nga daan ñëwee. Comprendre nga? Eh, daal borom Ndakaaru, mais daal naka ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet Sunu People.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu waa Sunu People. Di nuyu Sénégal gépp. Juumoo, man maay borom Ndakaaru. Waaw, wax naa ko démb. Wally dafa juum ci way bi mu way Mario Mbaye. Mario Mbaye du borom Ndakaaru, man mii maay borom Ndakaaru.
Ah, da ngaa défier lool. Le pourquoi?
Mario du borom Ndakaaru.
Foo ko teg?
Mario fu mu toj?
Ah, mais tamit Mario moom la ñu gis ci kaw seeni, Mario moom la ñu gis Almadi, Mario la ñu gis feneen ak feneen.
Man maay borom Ndakaaru te Wally Seck xam na ni maay borom Ndakaaru. Waaw, ñu jàll ci leneen.
Acca, léegi nag wax dëgg neex Yàlla, tey la ñu war a waxtaanee bari na. Yow léegi tu savais, xam nga maa ngi yow suñu jàkkaarloo day am pëns, ndax gars yi dañ koy namm, comprendre nga? Mais sa vidéo bi passé, commentaire yi ñi naan non, il a parfaitement raison, li mu wax dëgg la. Moo gisee loolu?
Mais c'est normal, dëgg man fu ma fekk fa la may bàyyi. La ma leen waxoon rek, Wally xam na ñi muy waxal.
Daala tey ñemee goo de, ndax micro bi ajagoo ko, ñemee goo. Micro bi ajagoo ko ndax ñemee goo, waaw.
Ah waaw, ma ni. C'est-à-dire, xam nga la ma waxoon jaruma ciy jaaraat, wax naa ko ba pare. C'est-à-dire Mbaye Sy, il fallait mu ñëw. Waaw, Wally aussi li mu def noonu la. Ah, way na Mbaye Sy lu neex.
Waxoo woon loolu de.
Ah.
La fois passée da nga ne Wally moom si boppam na woowaat entourage am, ñoom ñëpp ñu toog mu waxtaan ak ñoom, wa illaa mu sol dàllam dem seeti ay kilifaam wax ak ñoom.
Ah. Mais Mais li ma gis man dafa mel ni Wally waxtaan ak ay kilifaam.
loolu yaa ko waxoon la fois passée. Ah.
Waaw, boo xoolee dem Vogue ni mu mel. Mbaye Sy ñëw.
Waaw, surprise boobu noonu.
Dafa nice, dafa nice loolu.
Noo ko gisee tey, boo amoon loo ciy wax largement, lan lay doon?
Waaw, xanaa di kontaan ci loolu. Ah. Di kontaan ci loolu. Man su ma sañoon, benn ànd du yàqu. Man Dallu Ndakaaru, su ma sañoon, benn ànd du Du yàqu.
Du yàqu.
Ah, na ñëpp ànd bokk ndey ak baay. Ñi ne ci showbiz bi ànd bokk ndey ak baay. Ñi ne ci làmb ji ànd bokk ndey ak baay. Ñi ne ci leneen, mécaniciens yi, chauffeurs yi, ñëpp kenn ku ci nekk rek, ah, di liggéey ak sa morom rek. Ngeen jàpp bañ a bàyyi te xam ni mbooloo mooy doole, waaw.
Noo gisee combat bi fi jot a jàll, face à face bi fi jot a jàll lu yàggul dara? Mën naa wax ni bu ma juumul vendredi la xaw ma. Waaw, léegi yow nan nga gisee kii boobu noonu?
Naka laa gisee?
Nan nga gisee signature contrat bi entre Franc ak Ama Baldé ba am yenn affaire yu si jot a jóg, noo gisee loolu?
Waaw, mais contrat bi, c'est-à-dire li ma gis man Dallu Dakar, li ma gis, sama xol sedd na ci ni waa CNG, ah, ni ñu changé làmb ji, maanaam signature contrat, ah, mbëri di fecc, Sidi Diop way fa way wu neex lool. Barke Serigne Saliou, lenn rek, lenn rek moo ma metti mooy mbëri. Man daal mbëri jaaxal nañ ma, mbëri daal ñoo def ñu xeex.
Mais xeex bi tamit, est-ce que nekkul Franc moo ko sàkku? Ndax la plupart gars yi dañ ne Franc moo këpp sa waay ndox.
Waaw, mais ak lu mën a am, ak lu mën a am, ah, loolu mënoon naa ñàkk. Police moo ñëw, ñu teg ay barrières. Man bi ma gisee dama kontaan, teg ay barrières, signature bi rafet, Sidi Diop di way, ah, ñoom mbëri di ambiance. Donc jàmm jooju noonu ñu jaay sport sénégalais, jaay làmb ji, loolu dafa rafet. Mais xeex bi moo ko yàq waa waruñu woon xeex quoi.
Mais lan la mën a andi gàllankoor comme ñoom ñaar?
Ah, mais image bi rafetul, image bi rafetul, xeex boobu noonu rafetul, image bi rafetul, parce que tey jii nii man mën naa jënd sama billet, mën naa ni làmb ji kat bëgg naa ko dem setaani. Man amoon naa envie dem setaani làmb ji bi ma gisee signature bi, mais gannaaw bi mu amee xeex nag ci laa ni comme que lii am na xeex fii ci signature bi, bu ñu eggee stade moom ay guerre lay doon. Man dematuma.
Yow dematoo?
Ba
Mais pour man ñoom dañoo nekk di jaay làmb ji, ndax la plupart dañ naan sport moo nekk loo xam ne, rawatina sportu làmb, moo nekk loo xam ne dafay laaj coow, te pour nga jaay ko il fallait que nga créer coow.
Mën nañoo créer coow, mën nga créer coow ci neneen, mën nga créer coow ci leneen, mais keroog lu ñuy def du créer coow, loolu xeex la.
Mais noo gisee Ama dóor ki nga xam ne moom mooy Franc ba mu daw dem ci ginnaaw policiers yi? Ndax tamit wax dëgg, quoi qu'on puisse dire, ñun ñëpp gis nañ vidéo yi.
Est-ce que tamit nekkul dafa nekk di ko naawtal wala di ko xaftal, di ko tiital, di ko gëmloo ko ne carrément yow dama lay warax ci benn seconde?
Bu ko dee warax mbaa ma koy supp kàññ mbaa ma koy doma daal, loolu ca bisu arène ba la. Mais dama ni signature bi foofu mu nekkoon noonu, mënoon nañ ko bàyyee noonu mu nekkee woon noonu. Sidi Diop way ñu ambiance show jóge fa ci jàmm, xeex bañ a am. Comprendre nga? Boo xoolee signature bi, ñoom Aziz Ndiaye, maa ngi profité di ko nuyu, Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, li ñu def dafa rafet. Li ñu def keroog, spectacle son et lumière, Sidi Diop ah ci signature contrat, loolu bu amee tamit bariwul. Loolu maa ngi koy rafetlu, loolu dafa rafet. Mais mbëri seen bopp war nañoo jàppale promoteurs yi. Jàppale bi mooy Aziz Ndiaye wooteel na la ku mel ni Sidi Diop, indil la ko, tegal la ko. Comprendre nga? Sidi
Du waykat bu ndaw.
Du waykat bu ndaw. Dañ koo fay mu ñëw way ah son et lumière ci li nga xamante ni mooy signature contrat. Yaa ngi dégg? Est-ce que donc lépp mënoon na fa xew, lépp mënoon na fa xew, lépp mënoon na fa xew, ñu jaay làmb ji. Mais xeex bi, je suis pas d'accord, rafetul ci image yu làmb. Man bi ma gisee loolu, dama yaakaar ne làmb changé na, mais bi xeex bi amee laa xam ne kon ba tey la woon fa woon.
La woon fa woon.
Waaw.
La plupart nag dañ naan Pikine moom moo doxee noonu, boo amee ñoom combat rek noonu lay demee. Te yaag ñoom ay doomu ndey ngeen, ndax Géejawaay nga dëkk, Géejawaay, Pikine.
Doom wax loolu ma xamul de. Géejawaay ak Pikine laa dëkk, banlieue laa dëkk, waaw. Ne doom wax loolu ma xamul. Du ma tontu ci loolu.
Mais cëppaa ndaw gi muy combat bu mag bi. Siteu, Balla Gaye 2.
Ah, man de xam nga ni man daalu Ndakaaru, man doomu Géejawaay laa. Balla lay ñaanal mu am ndam ci kaw Siteu. Mais encore une fois, Siteu ak Balla Gaye yëpp, ndam li génnul Sénégal, ndam li génnul fii ci Sénégal. Waaw, Sénégal lay yam.
Nan nga gisee sorti Pawlish Mbaye, sorti Mbaye Kouthia, sorti Fallou Ndiaye Benjamin? Loolu noo ko gisee? Xam nga mu andi polémique, andi yenn détails yi nii, comprendre nga? Da ngaa seer nag fu mu ne nii, fu mu ne nii déggoo ma la, man maa la teg loxo. Da ngaa seer, décroché la, amul problème, golo jëlal ne da ngaa seer, maa la teg loxo.
Non, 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 bul wax loolu. Allo.
Waay, dee ko allo.
Allo.
Lii lépp ci émission bi la de, émission daal Dakar boo doxee di mais jaay ko jëpp nee ko xolal damay def émission, je te rappelle, voilà. Affaire yooyu.
Kii dem émission la may doyee.
Ndax star nga.
Star.
Star nga.
Ah bon?
Da nga naan ko damay def émission, je te rappelle, xam nga nekkuma fii pour lii, MD laa nekkal, voilà.
En tout cas MD, man daal xam naa ni Siteu ak Balla Gaye moom, ah. Balla laay faral, mais tamit lépp lu mën a am rek, ndam li Sénégal la.
Mais noo gisee sorti Pawlish Mbaye ak sorti ki nga xam ne laaj naa la question bi sànq, ak sorti ki nga xam ne moom mooy Fallou Ndiaye Benjamin ak Mbaye Kouthia, du genre ñu ne ki nga xam ne moom mooy Fallou Ndiaye mënul feesal Grand Théâtre, te mënul feesal sax, ndax Pawlish dafa ne Fallou Benjamin mënul feesal sax néegam. Mais noo gisee loolu?
Grand Théâtre bi, Wally Seck moo ko tëgg.
Wally Seck tëggu ko de.
Wally Seck moo ko tëgg. Wally Seck moo tëgg li nga xam ne mooy Grand Théâtre.
Non, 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 da nga may déglu. Yéen xam nga dañ leen fay pour communication, yaa ngi comprendre? Fallou Benjamin da leen fay pour communication, pour man quoi. Ndax tey bu ci Mbaye Kouthia génnee di wax, Liss génn ci di wax, yow tamit nga ñëw génn ci bëgg a wax, comprendre nga? On avait dit que rek wax dëgg, te man am naa ci yow ay révélation yoo xam ne ci yow rek laa ko am. Daal Dakar, man am naa ci yow ay révélation yoo xam ne tey bu ma la ci posé woon question doo continuer, doo dem.
Ah bon?
Comprendre nga? Léegi dama bëgg a xam ci nga expliquer ma foofu noonu lu leer quoi.
Ah, wax ko.
Est-ce que nekkul tamit gars yi dañuy créer benn méthode pour jaay communication bi, wala tamit dañoo wax dëgg ki nga xam ne moom mooy Fallou Benjamin?
Wally Seck ci boppam, bi mu demee ca Youssou Ndour Grand Théâtre, loolu moo jàpp Wally ba tey. Mu jaar ci suuf tëgg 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 guddi googu noonu. Bugg cee feeñ. Man tey laa leen di wax loolu, Wally bëggu cee feeñ, mais moo ko tëgg.
Alaaji, ay révélation ngay joxe de.
Wally Seck moo tëgg guddi Benjamin bi keroog ba mu demee ci Youssou Ndour Grand Théâtre le 4 janvier. Spectacle boobu noonu. Moo jeexagul ci bëtu Wally, mu bëggaat ñëwaat fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre, mais cette fois-ci da koy jaarale ci suufu Mbay si Ndiaye la ko sëf, mais Wally moo ko tëgg. Te del xool bis ba, Wally dina way lépp.
Looy wax ni?
Maa la wax lii man daal Ndakaaru, Wally Seck moo tëgg Grand Théâtre bi.
Mais daal Ndakaaru, ñii méthode bi ñuy utiliser, est-ce que tamit nekkul dañ leen a fay comme benn Pawlish Mbaye wala benn Mbaye Kouthia?
Pour?
Pour Fallou Benjamin, est-ce que nekkul da leen a fay pour ñu mën a wax ci bés bi? Ndax tamit boo gisee Mbaye Kouthia dafa ne Fallou Benjamin mënul feesal stade, mënul feesal Grand Théâtre. Ki nga xam ne moom mooy Pawlish Mbaye mu ne Fallou Benjamin néegam sax mënu kaa feesal.
Waaw, Fallou Benjamin xam nga mënul feesal néegam, mënul feesal Grand Théâtre. Kon bu demee ba engagé Grand Théâtre, ah, du moom, Waly la. Waly moo tëgg bis boobu noonu, te bis boobu noonu ay nitu Waly di leen ñëw. Bis boobu noonu ñi nga xamante ni Waly ñi mu bëgg mu ñëw di leen ñëw bis boobu noonu. Bis bi du bisu Benj.
Du bésu Fallou Benjamin.
Waaw. Dañ ko koo Waly moo ko sëf. Mais Waly nekk ci suuf, Waly bëgg tëgg Grand Théâtre.
Mais ça te fait quoi? Ça te fait quoi démb? Démb yow nga jékki saay rek gis Mbaye si Ndiaye, nga jékki saay rek gis ko biir Vogue, loolu ça te fait quoi yow? Loolu lu mu lay def wala li muy def ñenn ñi comme sama zaar gi toog ci dëkk bi di showbiz naan non, ñoom ñaar dañoo am problème, amuñu problème, nii la doxee, doxeewul nii, mais yow loolu noo ko gisee?
Waaw, xam nga Mbaye si Ndiaye démb ñëw na fi nga xamante ni mooy Vogue, ah.
Vogue.
Mais ñëw bi mu ñëw Vogue, c'est très normal mu ñëw Vogue, parce que Mbaye si Ndiaye Waaw, li mu waroon leeral dafa bari.
Ndax li mu waroon leeral daa bari.
Te diggante meeg Waly, man de man daalu Ndakaaru lii laa doon ñaan Mbaye si Ndiaye ñëwaat retour. Benj nag keroog bi ñu demee këram, nee na Mbaye si Ndiaye dafa
Dafa juum.
Dafa sonn, dafa claqué ak tournée yi ñu nekkoon Europe, xam nga, décembre ba léegi, xam nga, pare jóg ci ngénte, peut-être loolu taxoon mu xaw a mu yaram bi xaw a Waaw, mu xaw a tooy daal.
Nagam.
War a noppalu, xam nga, destu xaru ngénteem ñu defal ko ci ay suppu, ah, ak yooyu noonu. Xam naa Mbaye si Ndiaye loolu la doon xaar parce que doomu géwël la. Ah, donc ñëw bi mu ñëw démb fee, c'est très nice.
Nuyul waa diaspora bi, ndax waa diaspora bi dañ ma lay clamer lu bari.
Ndeysaan.
Waaw, nuyul waa diaspora bi.
Waa diaspora bi maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Europe, di nuyu waa Italie, waa France, di nuyu waa Angleterre, di nuyu waa Gambia, ah, maa leen di nuyu, ah, di nuyu.
Danañ fa war a dem sax nag bientôt. Ñu ngi waa tournée, yow da ngay dem Gambie ak man.
Ci kàttanu Yàlla. Waa Gambie maa ngi ñëw. Donc di nuyu Sénégalais yëpp. Di waxaat ni encore une fois, Wally Seck, way bi nga way Mario Mbaye borom Ndakaaru, da nga juum. Man maay daal borom Ndakaaru, te xam nga li ma la wax, waaw.
Léegi bu ko defee, léegi da ngay tàggatoo comme dab comprendre nga. Léegi ñu gérer, ndax yow sama waay nga. Ah.
D'accord.
Loo def noonu la.
Maa ngi tàggu Sénégalais yëpp.
Ah, mais tamit da ngay jox gars yi dig daje, di leen xamal ne carrément nag, wax dëgg neex fa Yàlla, fii chaque 2 jours yaa ko fa am.
Waaw, d'accord.
Temps yi gis naa la ci yeneen yi, mais jarul wax.
Maa ngi fii ci Pisco, maa ngi fii ci Pisco, ah, di jaaykatu sañse, ah, nekk fii Nord Nekk nit ku baax koo xamante ni képp ku bëgg a sol lu rafet, ah, ñëwul fii ci moom, ah.
Borom Nord Foire, waaw.
Pisco, ah, nekk fii Nord Foire, di tàggu Sénégalais yëpp, di leen jox dig daje fii suba ak ginnaaw suba, ci kàttanu Yàlla. Chaque 2 jours di ngeen ma gis fii ci sunu People TV. Di leen fàttali ne leen Wally Seck Grand Théâtre bi du Benj, Wally moo ko Moo ko tëgg, mais Benjamin la ko sëf, parce que Wally, Youssou Ndour ba mu demoon doon spectacle boobu, jour boobu dafa waroon jouer ji Pout, yàkkamti waroon jouer ji, mais doyalul.
Tëgg.
Image yooyu moo nekk ci xolu Wally ba tax mu tëggaat ko, mais cette fois ci bëggu cee feeñ, moo tax mu jox ko Benj. Te bu guddi gaa del xool, Wally dina way lépp.
Nuyul waa prison bi ngir Yàlla, nga baal ma, nuyul waa prison bi, ndax man damay jot ay retour ci yow, barke Seydina Mohamed. Nuyul waa prison bi.
Maa ngi nuyu.
Ñi nga xam dañ leen jàpp ndax dañ lay seetaan.
Maa ngi nuyu, ndeysaan, maa ngi nuyu ñi nekk ci violon. Maa ngi nuyu ñu nekk biir 100 mètres. Maa ngi nuyu ñu nekk biir camp pénal. Xat-xat yooyu ngeen nekk, suñu borom génne leen ci.
Amiin.
Ba ngeen génn dem seeni mbokk te mu bañ leen dalaat. Di nuyu ñi nga xamante ñooy garde pénitentiaire yi, di nuyu ñi nga xam ne ñooy takk der yi, policiers yi, ah, di nuyu waa police Wakhinane, di nuyu waa police Pikine, di nuyu waa police banlieue bi yëpp, police Malika, ah, franchement seen liggéey rafet na, gis nañ ronde yi ngeen def. Di nuyu waa gendarmerie Foire, ah, di leen nuyu ñoom tamit.
Waa jëppal ñun dañoo jar a nuyu de, waa gendarmerie Foire.
Waaw, ak police Ak police jëppal, ñoom ñëpp, man Dallu Ndakaaru maa leen di nuyu.
man dama leen war a nuyu.
Ah, di leen wax, di leen jox dig daje ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi fii, c'est Pisco.
Jaajëf.
Jaajëf.